Wax ne ñaari weer yooyu ci ñaari pàkkam yi mën nañ lu nekk. Waaw, loo ci sàkku am ko. Ñaari weer yi mooy ñaari weer yi nga wax, mooy gàmmu di rabiul awal ak shahru ramadan di weeru koor. Ñaari pàkkam yi mooy Tuubaa ak Njaaréem. Mu ne ñaari weer yi ci ñaari pàkkam yi mën nañ lu nekk. Kon ñu njëkk weeru gàmmu. Weeru gàmmu, sëñ bi da ko defoon muy weeru boppam woo xam ne moom dawut bàyyi ba bis bi jot rek wala fan yu njëkk yi mu tàmbali ci, buñ tàmbalee weer wi ba weer wi dee rek mu bàyyi. Dawut def noonu. Sëriñ bi ni mu daan def ci gàmmu mooy day def bu weer wi, weer wépp la daan màggal. Daxaani ila iya isa sahri kawnuhu li xayril wara sarfan awa kulla soxbati. Loolu it li tax mu fonk gàmmu it mooy cofeelam ci.